Kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak Yonnen ba seenu ca pay.
Mbokk yi, asalaamualeykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak ab lay naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi yemook 22eelu guddi ak ñaar ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci Xuratul Xayni bu Sëriñ Sohi bu Mbàkke radiyallaahu anhu, naafila tey gi ñaari rakan la, di benn sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war caa jàng Fatiha benn yoon, Sabbihisma ba saar wa jeex ñetti yoon, Inna anzalnaahu ba saar wa jeex ñetti yoon, Qul huwa Allahu ba saar wa jeex ñetti yoon, Qul a'uuzu bi rabbil falaxi ba saar wa jeex ñetti yoon, ak Qul a'uuzu bi rabbil naasi ba saar wa jeex ñetti yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel yi nga xam ne naafile gi làmboo na ko, ku ko jullee nii ñu ko waxee, Yàlla sunu Borom dana ko tabaxal 70 dëkk ca àjjana. Dëkk bu ca nekk dina am 1000 kër, kër gu ca nekk dina am 1000 néeg, lépp wurus ak xaalis lay doon. Néeg bu ca nekk dina am 1000 lal, lal bu ca nekk dina am benn soxna. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooru jàmm.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak Yonnen ba seenu ca pay.